Wa barakaatu hoo Mantulaay Cubbu Ndoy ma appeloon.
Cheikh Anta.
Cheikh Anta Gaye. Simer Diop Séri Penda ak kooku noonu.
Cheikh Anta tambaambalukat bi ci Ndakaaru Njaay.
Acca, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaji Fofana, Alaaji Mbay, Ajaratu Mantu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bu leen ko jàppee.
Naka seen weekend?
Waaw, tubaarkàlla.
Daa am ñuy bilimaane mel ni jàngkat ba.
Foofu bàyyil tooñ waaye.
Yow dama laaj ko ñaata biteel nga jël.
Ayda.
Mel ni jàngkat ba demoon ñu tegal ko siwoo soow.
Soow ma.
Sutura. Sutura.
Dem dëkk jàmbur di war a jàngi.
Sutura Ngay wër ci tës tës bi nii.
Ay waay, sutura.
Dem dëkk jàmbur war a jàngi.
Fii de dafa mel ni mbay rek fi am sutura.
Yow luñ la jox lu ne da nga war a mos.
Mos, waaw.
Mos nga war a def, yow miy jàngkat vedette bi.
Dëgg neex yàlla. Mos.
Waaye mbilim mbàcc rek.
Nga géex.
Nga ne àlleen ma ci soow.
Guux ba géex.
Wëgg ma ci.
Waaw.
Guux ba géex.
Waaye ba guddi jotee jàng ya tàmbali. Waa ji diree ko ak daraam.
Lu mu def?
Ñëw toog. Orchestre bi tàmbali. Gaa ñi joxe tempo bi.
Ñu doxal.
Ñu commencé doxal. Waa ji daa tàmbali ñaari baat.
Commencé la di neer.
Di bilimbaane.
Commencé bilimbaane.
Bilimbaane, waaw, da ngay bilimbaane soo mi.
Comme ni kii di bilibaane nii instant bi nii ci tës bi.
Waa ji war a toog jàng jeg-jeg rek jóg jàpp poto ba wëndeelu ak moom.
Da koy làmba daa.
Di wër poto bi di jàng.
Di làmba daa. La ngaa mujj poto yi.
War a toog jàng moom.
Non. Loo gis ñam da caa baax.
Yow it waaw, ñam nag. Del mos.
Loo gis ñam da caa baax.
Tuuti reculer.
Waaw. Waaye ñu ne nii rek nga jël.
Waaw.
Di géex.
Soo de Soo de fu mu jaar fu ne.
Yàlla baax na.
Nelaw rek fay am.
Maa la wax lii, nelaw rek. Naka weekend bi ba diisut?
Waaw, tubaarkàlla, weekend bi neex na de.
Tane woon na daal.
Tane na, waaw.
Mouvementé.
Waaw, mouvementé, waaw.
Foofu nag naka weekend bi?
Sant rek. Weekend bi de man de.
Tane woon na daal.
Waaw, tane woon na.
C'est que da nga ciy profité mën a charger batterie.
Waaw, mën a nelaw. Noonu naam sax, xam nga léegi tu perds toute la matinée du samedi.
Waaw, samedi moom.
Donc pratiquement dimanche rek ngay mën a noppaliku.
Yàlla bëri na sutura.
Waaw.
Yàlla bëri na sutura. Man mbaa coono bi mi ngi wàcc.
Waaw, mu ngi ci.
Coono appel Appel bi sax amul coono, mbégte la.
wàcc nànk-nànk.
Yow moom kuy appelé ku ne da lay tàggu.
Da lay tàggu, waaw.
Li ma keroog kooku au téléphone nee na ma wax nga dëgg nag, mantu moo appel waaye yéen appelu leen. Mantu rek moo appel.
Gisoo Cheikh boobu tey day daw ñëwul.
Waaw, appelul defetu appel bi la.
Moom ba pare sax nag daa waroon raxas nag.
Cheikh yaay daw na.
Moom raxasu mbaxal la woote woon.
Non, c'est triste, Cheikh.
Ndeysaan, c'est triste.
Cheikh, namu naa la, xam nga foo ne, mais namu naa la.
Léegi nga gis ko fi léegi mu gaare.
Eh, namu naa la.
Cheikh nii léegi nga gis ko fi mu gaare.
Cheikh, c'est triste, Cheikh.
Ndeysaan, c'est triste. Benn problème.
Sadio Mané démb retour am bi, macha Allah.
Am na solo.
Yàlla ko yàlla defal jàmm.
Waaw, talafal ko cat suñu doom ji.
May ko wér.
Sadio mooy mbégte mi. Xanaa gisoo CAN U20 bi suñu gaynde lu ñuy def.
Tubaarkàlla.
Wala seen doole de.
Ñu ngi ci de.
Très bien, ñun léegi coupe sax dañoo ñun dañ koo miin.
Voilà.
Bu dee football rek.
Dañoo xam yoon bi léegi.
Sénégal moo fuuy léegi.
Ñun.
Noo xam yoon wi, waaw.
Ña ngi ca Chan ba.
Xamuñu woon yoon wi nag.
Waaw.
Ña ngi ca senior ya.
Wallaahi.
Ña ngi ca beach soccer. Ña ngi ca malvoyant ya.
Benn coupe jombuñu. Fu mu nekk nii.
Metti na de.
Namatuñu benn. Lu coupe du monde.
Yéeg nañ Afrique nag, macha Allah.
Coupe du monde rek. Moo tax naari teg ñu bët fu mu nekk nii, Tunisiens yi. Dañoo ñaane suñu coupe yi bari yi ñu dajale.
Ah.
Ah, yàlla ne waaw, ku ne dee da ngay sonal sa bopp.
Daan nu gën a teg bët de, ndax xam naa ne kanam la jëm.
Du dellu ginnaaw.
Sophie sama rakk ji Gaspard, maa ngi lay nuyu bu baax Pape Sophie.
Ba baar.
Di nuyu Assane Fall pompiste aussi.
Nee na ma goro.
Mame Mbaye.
Nee na ma goro ah.
Tey dafa am loo xam ne nag moom mënta ñàkk ma wax ci.
Lu xew?
Muy waa Cambérène yi nga xam ne benn partie bi dañ leen mettre en danger.
Ndax?
Gis nga dafa am pont boo xam ne dañu ko jàllale ci digg dëkk. Muy VDN 3 bi. Am na pont boo xam ni mi ngi dalee unité 15 jëm ba côté Cambérène 2, ñu taxawal fa pont. Foofu nag ay nit a fi dëkk. Diggante fa mu commencé ba fa mu jeexee ay nit ñoo fa dëkk. Te ku wax pont wax insécurité. Daf fay faral di am. Début bi nag waa Agir defoon nañ fa ay projecteur.
Bu guddi daan jot daan leer mel ni bëccëg. Mais projecteur yooyu xaw ma dafa yàqu, xaw ma dafa fay. Foofu dafay lëndëm daanaka fu 19h30 20h mooy jotee kenn du génn. Xalaatoo ko sax.
Wóorul.
Parce que suufu pont la, lu ne mën na fa làqu. Boo léegi lëndëm lëndëm këris.
Pont yi de gars yi miin nañ ko de.
Loolu la. Amul benn sécurité.
Mais wóorul.
Booy yi nga xam ne ngeen tat nañuy def ak ñoom miin suufu.
Loolu la.
Wóorul de.
Su nekkee tamit loolu projecteurs yi ci maire bu Cambérène la aajowoo. Ah, dinañ leen woo wax ak ñoom ñu def ci. Mais je pense plutôt que Ageroute moo yoroon loolu. Du suñu ñëw tey ci rajo bi. Ageroute nag amuñu fa accès, xamuñu fa kenn koo xam ne mën nañ ko contacter pour wax ci. Laalaay bu dee yaa ngi ñuy dégg am contact Ageroute, nañu wax ci lampe yi. Projecteur yi ñu taalaat ko foofu.
Fekkee ñoom
Parce que du dëgg du yoon, yenn yi yabeel la. Defal nit ay pont ba pare def mettre leen en danger, bàyyi leen ci insécurité, mënuñu génn, mënuñu doxi seen benn soxla. Loolu yabaate mënu koo weesu.
Dëgg la de.
Mënu koo weesu, nañ waxante dëgg.
Dama ne la doguma la sax te du foofu rek de. Gis nga maa ngi leen di wan keroog image wu passerelle bu nekk diggante Malibu jëm Wakhinane.
Ah, te ñu téye ko xaw ma la.
Waaw, passerelle bi dafa màgget.
Ni mu xaree.
Mais il faut ñu xaar mu daanu ci oto. Ay nit Ñu doog a mën a ñëw def médecin après la mort.
Kaw oto, ay nit faatu.
Ba pare VDN 3 bi nga jëlee ko Apix 3, Apix bële.
Waaw.
Ba ñëw ba Malibu amul lamp.
Non, amul la.
Boo fay daw guddi sa bakkan mi ngi ci xottu gerte.
Ñaata nit
Waaw, ñu
Am na yàggul dara daw naa fa ba nar fa dugg ci charrette.
Gis nga.
Ba nar te gisuma charrette bi.
Moo wax la leen li gën a garaaw. Est-ce que xam nga benn agent wu GIGN faatu na fa fan yii ma lay wax. Xam nga la moo ko indi? Waa ji motoom la yor di xëy 4h30 du matin daw ba dugg si suuf camion.
Ah mais waaw.
Oh, daw ba dugg su booy bu ndaw.
Oh.
Xale bu ndaw laa la wax. Nii vingt ñaat la, 28 ans je crois. Xoolal, daw ba dugg suufu camion. Noonu la faatoo.
Seen pont yooyu nga xam ne booy wàcc doo xam looy taseel. Boo wàccee pont bi, boo egg yéegee ba ci pont bi, da ngay bàyyi lépp.
Ngay bàyyi.
Parce que boo ko deful mën nga ne sara. Man sama benn cousin boo xam ne ñoo bokk benn koñ, bëgguma caa ci tur bi, faatu na ci bëccëg dara kam. Parce que moto la yor te bi muy wàcc camion ndekete mi ngi foofu noonu taxaw.
Xoolal mi ngi foofu.
Mu ne sara ci camion bi faatu, xale bu ndaw bàyyi soxna.
En tout cas Demba gisee jamono yi passé mi ngi may alerté ci loolu. Demba xam nga danoo tojoon otom côté boobu la dëkkee. Mu ne mbay fii amul benn sécurité. Côté boobu noonu, côté Cambérène.
Alaaji Malick Ndiaye, Alaaji
Donc ñi ngi ñaan.
Waaw.
Non, Ageroute nañ ci wax.
Non, taxaw ci
Ageroute moo yoroon liggéeyu VDN 3 bi.
Ay lumière.
Ñoo liggéey ba liggéey pare.
Éclairage moom
Éclairage moom mënul
Am na côté yoo xam ne nii peut-être dañ leen di kaasal parce que boo jógee Apix ba Mali bu amul éclairage. Donc guddi boo fa dawee sa bakkan xottu gerte. Mais habitant Cambérène yi nga xam ne ñu ngi dëkk ci suufu pont bi nag, foo xam ni insécurité totale la ñu am. Fan yee gis nañ ni pont bi ci moom ndox moo fa doon génn, ndox. Mooy kii boobu, tuyau boobu nekk biir Cambérène te muy jëmee ndox bu biir géej, xaw ma ban kii la amoon affaire di nekk ci di jéggi ci pont bi.
Yéen waa Ageroute.
Ageroute yéen la ñuy waxal.
Liggéeyoo leen.
Li ngeen def ci pont Cambérène bi tegu leen ko fenn.
Léegi nag jàpp leen ne lépp lu xew foofu ak la xew ci yoonu Géejawaay gi, vous serez responsable. Loolu mooy lan?
Ah, Malick Wade.
Ay passerelle yoo xam ne mi ngi wadd ci kaw nit ñi.
VDN bi ngay wax nii.
Ngeen
VD mooy fi ngay wax noonu. Pourtant man mag boo xam ne ñoo bokk papa fa la gaañoo ci accident.
Ci VDN 3 bi.
bi mi ngi
Non, VDN 3 bi. Li fi li ngay recensé ci accident mënta jeex.
Ba pare rond point gàddaay. Gàddaay bi moo gën a garaaw.
Yàlla nit yi
Rond point gàddaay bi la ay oto.
Waa Ageroute jóg leen ci nag.
Surtout guddi.
Ñoo bokk benn
Parce que rond point boobu foofa nag boo ko jubee mënoo xam ne rond point la. Léegi def nañ fa sax ay ralentisseur temps yi.
Mais dama ne ralentisseur amul.
Bayram, merci waay Bayram ci rappel bi.
Chaque jour nit yéeg fa. Chaque jour nit yéeg ci ñaata oto.
Da ngay ñëw ba yéeg ci ci kaw kii boobu.
Am na benn maire boo xam ne mook doomam fa nañ faatoo ñoom. Ndax daw a daw a daw ba yéeg rond point bi.
Man mag boo xam ne ñoo bokk benn baay.
Kon nag waa Ageroute yéen a ngi koy dégg. Kon kon nag jug leen ngeen taxaw ci yéen a ko moom.
Non, Ageroute yéen a moom lii. Saa bu ñu xëyee nag ñëw ci yéen.
Leen ko lépp lu fa
Bu ñu xëyee nag mantu nañ ciy wax heure bu ñu xëyee.
Saa bu ma xëyee kay moom tant que def leen fa waat projecteur Cambérène moom, saa bu ma yeewoo wax ci projecteur parce que mënu leen jël nit yi mettre leen en danger.
Nañ ci wax. Voilà.
Bu fekkoon président Macky Sall dafa war a jàll nii semaine bii.
Ba pare
Ñu taal waroon jaar.
Non, président Macky Sall xaw ma ko jege wax ko ne Ageroute dañoo liggéey ba pare di fontoo nit yi, di fontoo habitants yi nekk foofu noonu.
Lamp yëpp tàkk.
Mënoo liggéeyal nit ba pare mettre ko en danger. Ñooñu fay yeewoo 20 heures mambay fu mu jotee kenn du génn, ñemewoo ko, xalaatoo ko. Parce que pont lañ leen defaral ba pare ci suufu pont lu ne fa mën ne.
Ñëpp mën na fa am.
Taal projecteur ba mu neex leen fay projecteur yi. Pour lan ñu teg ko fa?
Noonu nañ nekkee
Bu fekkoon dafay jaar laa la wax.
Te fi mu toll nii président Macky Sall bu fay jaar ñu tàkkaat ko.
suba dafa jaar Ñu taal ko ba mu tàkk.
Taal Bu président Macky Sall delloo pale ñu fayaat.
fayaat.
Fay.
Léegi ku ñu yab, ku ñuy nax?
Mais dama ne la Pour wan ne dañoo yab nit ñi, xam nga lan lañ def?
Ku ñuy nax?
Ñab ñabal ay xeetu projecteur. Gis nga pont wu Wakhinane bi.
Bricolage.
Mais xoolal, ñab ñabal fa ay xeetu projecteur. Yàlla nattu leen sax, projecteurs yi, yii day tàkk, yii duñ tàkk.
Dégg loolu.
Boo gisee liggéeyu yabaate yi ñu ko liggéey, da nga naan ñii. Mais nan ngay jëlee ay xoolal fer nañ jël suude si.
Xoolal loolu. Sof, dañ koy sof.
Teg.
Dañ koy sof.
Nee nañoo sof noonu foo xam ne nit bu fa daanoo, oto jaar ci kaw, maar day taali. Te boo ko artoo ni defuñu ko, bu ëllëgee njombe am.
Médecin après la mort.
Omar Chauffeur amul seede baaxul.
Boo leen ci taxawee war
Omar nee na ay 22 heures daf fay jaay mais jaar, mais dara du tàkk. Man la suufu pont bi ne Cambérène, dara du fa tàkk ci suufu pont bi.
Ñi war a gérer loolu nañ ko gérer.
Te ay kër ñoo nekk ci suufu pont bi. Ñu dëkkee en face géej gi ñemeetuñu génn bu 22 heures jotee, xalaatoo ko. Parce que boo fa jaaree, lu ne mën na la fa fekk.
Nañ ci wax.
Parce que suufu pont bi, lu ne mën na fa fanaan, lu ne mën na fa dëkk.
Tey jii Macky, président Macky Sall fa waroon jaar léegi, kon taal nañ ko ba mu ne ràññ.
Te kon nañu leen di alerter. Yéen waa Waa
Bàyyi leen ci xel.
Ageroute, wax leen ci loolu.
Loolu.
Wax leen ci loolu balaa leneen di fa am. Su fa leneen amee tamit, dinañ génneewaat Cheikh. Cheikh, suñu ñaxtu gii, suñu yuuxu gii, dencal ñu ko.
Enregistré ko.
Parce que leneen bu fa amee, dinañ ne waxoon nañu ko. Président de la République Macky Sall dégg ko. Xam ne artu woon nañ ci lii te Ageroute dafa def nopp tëx.
Liggéeyuñ de.
Liggéey leen.
Taf yëngal rek, populisme rek nañ fi nekk. Ay nit yow bal baa ngay liggéeyal président, mais doo liggéeyal nit ñi fa nekk.
Wax fa dëgg.
Président bu fa jaaree benn yoon, balaa mu fay jaaraat yàlla xam. Ah, ngeen taf yëngal seeni mbir yi dem seen yoon.
Kenn xamul.
Waroon na fa jaar tey
Passerelle buy bëgg a daanu, ay xar di fa jaar, ay nit di fa jaar, ngeen ne nem mu jàpp seen ñàmbur. Wax naa ko, waxaat ko fi. Waaye lu ci mënti am, yow directeur, vous serez le responsable.
Nañ ci bàyyi xel bu baax nag, parce que nag ña fa dëkk bakkan la ñu yor.
Dégg na ko.
Waaw, te ñàkkum kaaraange gi nag.
Ñaxtu yi dégg na ko.
Doo mën a dem, doo mën a dikk.
Ci saafara.
Waaw, ndeysaan.
Ci li saafara.
Xëyee chaque fajar di ñëw. Lu ne mën na la fa fekk.
Lu ne mën na la fa fekk.
Agent GIGN bi, xale bu ndaw la, Cees nañ ko dëjël barki démb. Daw na gàddaay la dëkk. Man bi ma yégee sax gàddaay la dëkk, ñoo bokk dëkk, yàggul. Bu mu décédé après laa xam ne ni fa la dëkk.
Xoolal loolu.
Jël na moto di daw ba dugg ci suufu camion. Ci ku doon xëy.
Pare na ci. Ma ne ko pare na ci.
Uti loo am.
Parce que amul lumière. Doo xam fooy daw.
Xale bu ndaw Agent GIGN.
Nit yi en danger comme ça.
Ay mborkom taxaw rond point Mali bu di ko xaar, di ko xaar, di ko xaar ba sonn.
Ndekete pare na bu yàgg.
Ndekete waa ji faatu na ca ñaari tànk yee ñoo
Dam.
Oh.
Ndekete après def na traumatisme crânien.
Ci
Xale bu ndaw noonu, parce que lumière amu fa.
Nañ ci bàyyi xel. Waaw, nañ ci bàyyi xel.
Ñu wax ci xale boobu, xale taalibe 13 ans bi nga xam ne.
Nga may ma beneen ñaxtu bu am. Waa Jaxaay laa Linguère nee nañ seen sous-préfet ba dalee na sonal.
Lu mu def?
Ñi ngi waajal ñaxtu nii sax. Nee nañ musique du fa am, kenn du ngénte.
Te Jaxaay.
Waaw, ku ngénte mu ñëw ne la
Tapaay.
Tasal mbir mi. Daayira du fa am. Dem na nee nañ ba ci jumaa jàkka ja, nee nañu wàññi son wu jumaa ja.
Ah, daa foog ne fi lañ ne Covid, temps wu Covid.
Mais man te woo naa ay mbokkam préfet, sous préfet, parce que xam nga am na loo xam ne même bu fekkee ne yoon moo ko tëral, mais am loo xam ne xel a ko nangu, nga nangul ko nit ñi.
Ah, waaye xew nag xanaa.
Mais laaj nga préfet bi ci boppam?
Non, la woo.
Est-ce que mooy def loolu?
Woo naa préfet, mais moom moo ko def. Askan wi dañuy ñaxtu nii, dañoo commencé nii pour préparer, pour booloo, pour ñaxtu. Léegi nag moo tax ma koy interpeller, parce que jéem naa ko woo, jotuma ko. J'ai appelé le préfet de Kër Massar pour interpeller ko sur la situation, parce que nit ñi tamit dund nañu am. Munoo ne ay nit dañuy nekk dëkk ba pare ñuy xew, nga ne leen non, duñ ko fa xewee.
Duñu bâche.
Duñu bâche.
Bu daayira yi wootee nga ne bu.
Bu daayira amee nga ne leen non, duñu takk.
Bu rajo yi tàkk. Bu jàkka ji noonu nga ne la wàññi.
Pollution sonore ngay wax ak yooyu, mais benn moment peut-être, mais bëccëg ndar kam nit ku am xewam xanaa dina recevoir ay nitam. Sénégal ak ngénte ñoo ànd ak xew, Sénégal ak mariage ak xew ñoo ànd.
Xanaa bu doon meeting yi
Am na
Mais foofu est-ce que duñ la bàyyi nga jokkoo ak préfet bi ba pare?
di tax sax.
Non, préfet bi dinaa ko woo, mais dama la bëgg a wax loolu, dama lay yëgal en guise d'information, mais moom dinañ ko ci jéem a interpeller.
Parce que wax nga naataangoom préfet.
Wax na ko wax.
Waaw. Donc
Mais Djibi Diallo sax men sous préfet woo naa ko ne ko mais seen sous préfet bi ñii dañuy ñaxtu, lan mooy problème bi, wax leen ak moom.
Wax leen ak moom. Préfet mu ngi lay déglu, Djibi Diallo jag ba wër.
Ñu ngi koy
Mu ngi lay déglu, dina ci wax ci loolu.
Mais loolu tamit vraiment.
Abi la, abi.
Ay oustaz war nañ ci leeral.
Ci leeral, waaw.
Ci jumaa joo xam ne dañu naan day yàq.
Day tympaniser.
Day tympaniser.
Si ak nodd. Te dëgg nodd woote la nag, kaay leen julli.
Sénégal
Bu fekkee mënatoo woote li nit ñi dégg nag, kon nag jaratul noonu.
Dama ne la waa Jaxaay nii di ma yónnee message.
Woote nodd moom mooy kaay leen julli, heure julli jot na, jóg leen. Bu fekkee woote bi mënatul jëm kaw moom, est-ce que jarati na wooteem?
Ah non, loolu moom.
Dëgg neex.
Loolu il faut Fofana wax ak préfet ba pare.
ñu lijjanti loolu de.
Def ci ay jéego, waaw.
Ñëwaat fii ni préfet nee na argument am lii ak lii la.
Ñu xool tontoom.
Leen nag leen nag dafa am foofu ci réew mi.
Non, man xam nga
Da ngay yeewu rek benn tali principal ñu bâche tëj.
Aka bari.
Samedi bi passé bi may wàcc dal na ma ci tali Ndiaga Mbaye bi. Samedi dal na ma tali Ndiaga Mbaye bi ñu tëj carrément tali bi.
Pare na bool ci naqari deret boo waxee ñu ne la wiri.
Maanaam wiiri wiiri koñ sax tax na ma xaw a xoosu. Loolu am na ci réew mi, dañuy xëy rek bâche fu la neex.
Sans autorisation.
Tëj koñ bu la neex sans autorisation. Loolu aussi dafa am ci réew mi.
Yoon ñoom moom loolu ku ko def ku ne teguwul fenn.
Tegul.
Man Loolu dama koy ñaxtu sax, parce que tali munoo Pour naan da ngay xew.
Bari na. Di dul yoon ci réew mi.
Nga dugal ko ci biir koñ nga xew fa moo gën, parce que yow bu fekkee ne yow say mbokk rek la, mais am ñoo xam ne dañuy vaquer à leurs occupations. Ñaata nit ñooy jël tali boobu, ñaata nit
Waaye koñ bi lañuy dañuy fatt fii fatt fële. Doo dugg doo génn ba ñoom tànk xewuñu ba pare. Tali boobu moom pare nañ ci.
Pare nga ci.
Dañ koy tëj sans autorisation.
Ñu dem ci ñu dem ci Ins, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, sama rakk ji Ins.
fi am ci réew mi bari na fi lool. Ins ñu koy nuyu bu baax waaye.
Maa ngi lay ziar bu wér. Diourbel dafa am benn xale boo xam ne 13 ans la am. Yaakaar naa ci début week-end bi ñu ngi ci doon wax koo xam ne dañ ko fekk ci bâtiment, ci benn bâtiment. Guddi jeudi jàpp vendredi mu takk boppam buum ci baat. Ñi ngi fekk nag buum gi ñu takk ko ci garab. Xale bi nag tànk yi mi ngi doon lang, mais presque laal na suuf si. Mais bi ñu ko fekkee dafa faatu. Xibaar yi ñu ci amoon nag dañu ne xale bi Dakar gi la jógee, mais dafa demoon foofu ngir jàngi xam-xam, jàngal xuraan. Lépp nag bi ñu duggee, enquêteurs yi bi ñu duggee lépp, dafa joxe woon ne xale bi dafa xaru. Mais amoon nañ ci tuuti doute nag vu ni ñu gisee corps bi. Dinañ ñëwaat, dina tax ñu ñëwaat ci sunu xale boobu Abdoulaye Diop Thiès.
Boobu noonu.
Foofu yaa ngi dégg. Parce que xale bi, bi ñu ko gisee, enquêteurs yi gis ko, automatiquement dañu jël néew bi yóbbu pour ñu autopsie. Parce que loo mën a waxee foofa na autopsie mooy leeral faatu.
Bu wér la.
Bi ñu ko autopsie, ci leen jël maître coranique bi ak yeneen ñeenti xale yoo xam ne ñu ngi bokk xale bi daara téye.
Gannaaw
Xam nga xale bu ñu ne dafa xaru, luñ cay téye ay nit moo njëkk nekk question bi.
Moo jar a laaj.
Tey jii Libération dafa dikkaat ci loolu.
Lu mu wax?
Libération mu ne xale bi ndekete mësta xaru.
Xay.
Ndekete xale bi xaru defaalewu ko.
Ku am 13 ans.
Nee na ginnaaw autopsie bi ak yeneen, révélé na ni xale bi benn xale ni moom 13 ans moo ko takk foofu.
Waaw.
Maquillé scène bi nag en suicide.
Kooku moom teel naa am fiddi.
Wow.
C'est na agressif.
Yéenekaay bi nag ne ci njortu enquêteurs yi, parce que wax naa la ko, bi ñu gisee néew bi rek ba xool élément yu njëkk yi rek, dañ jàpp borom daara ji, jàppaale ñeenti xale.
Parce que kenn xale rek mënul def loolu yëpp.
Mais njortu nañ ne xale boobu sax yeneen ñaar moroomam dañ ko jàppale.
Waaw waaw.
Donte amaguñ ci firnde.
Ndax am na doole Takk takk ak buddi.
Dañuy enquête bi. Mais kenn ki mu def nay aveu.
D'accord na.
Wax na ne moom moo def.
Est-ce que.
La ca des nag mooy yeneen ñaar ñi, parce que dañu njortu ne benn xale 13 ans Mambay Mënta takk moroomam ba mu faatu noonu.
Kese mënul def. Mënul ne. Lu ca nga ca.
Mënta takk moroomam ba mu faatu noonu. Looloo tax nag yeneen ñaari xale yi ba tey ñoom it ñu ngi garde à vue. Enquête lañu ne pour leeral kan moo faat xale bii Cissé.
Nañu lijjanti loolu. Nañu ko lijjanti. Man ab l'accident moo am jamono ji ca croisement Morolan, benn sept place bu mbëkk benn moto Jakarta. Moto Jakarta bi mi ngi bawoo sa Morolan doon oto bi nag mi ngi bawoo ca Thiès, sept place bi doon dem Tivaouane. Bilan ba kenn moo ca faatu woon sa saas sa. Kenn kii mu ngi nekkoon ci moto bi, kii faatu. Ka ca pegg ba ka nekkoon ca moto ba moom it ñaar la ñu woon jële ci ay gaañu gaañu. Blessé yi ñu ngi nekkoon ci cette place bi, waaye nee nañ sa mujjantal ga sax nee nañu keneen ka desoon sa moto ba te mu blessé woon dafa mujjee faatu. Donc nag bilan ba pour le moment mi ngi nekk ci deux morts. Fu mu nekk nii. Te ñoo nekkoon ca moto ba, donc blessé yi ñoo ngi nekk sa cette place bi. Mu di l'accident bu am sa croisement Morolan.
Est-ce que
cette place ak benn moto Jakarta.
Metti na.
Kii nag suma benn dëkkandoo la bu nekk ginnaaw ray. Ñu koy wax Njaga Sekk. Dafa réer li ay pièces am, benn carte grise. Carte grise bi nekk mi ngi nekk ci Aliou Wage la turu carte grise bi nekk, mais permis Njaga Sekk moo ci nekk. Képp koo gis rek nga woote ci 77 519 43 30.
Ñu nuyu waa ginnaaw raay
Dee leen wax nañ ñuy ñëw de, communiqué yi na ñuy ñëw.
Na ñëw, na communiqué di ñëw comme ñii nii.
Comme ñii nii.
Voilà, El Hadji Seydou Diallo moom nee na dafa réerle carte grise am, permis, assurance, licence, droit de stationnement, loolu depuis vendredi. Donc El Hadji Seydou Diallo moom ku gis ay kayitam na woote ci 70 498 84 40.
Mbay, yaa ngi dem te pareegu ma ci tës ba de.
418 84 40. Ah, ma xaar 70.
Mbay, da ngay xaar.
Kon foofu du arrêt.
Xaaral rek ma ñëw parce que suicide bi, Mbay.
Waaw.
Mooy ba tey taalibe ba.
Daf ñuy yóbbu ci faatu Abdoulaye Diop bi ñu fi indi woon fan yee.
Boobu moom wax fa dëgg neex yàlla nag lu
Xale bi dëkk Thiès te ñu ne dafa xaru woon. Te ñu yóbbu ko hôpital bu mag bi ne Thiès, nu mu tudd, jëlee ko fa yóbbu Saint-Jean de Dieu. Yéen a ngi koy fàttaliku.
Am na.
Ba yaay ji di wax ne wax fa dëgg xam ci lu bari.
Te xale bi defuñu ko autopsie ba tey, corps bi.
Déedéet, dañ jël suul.
Dañ jëlee Saint-Jean de Dieu yóbbu directement denc.
Ne mort naturel.
Ne mort naturel. Même mort naturel day am autopsie.
Ok, moo koy confirmer.
Li tax nag xale taalibe bi autopsie leeral ne mënu ko def boppam, noonu la ñu procureur wala jëlee dogal ci xale bii di bébé laay, ñu jokkoo ak ay mbokkam dem génne ko fa mu ne.
Exhumé.
Autopsie xool lu ko faat ngir mën a jàpp ñi ko def ñaawteef bu dee am na ci. Su dee dafa xaru tamit ñu xam ne xaru la. Mais lëndëm na ci bopp yi ba tey.
Parce que lu dul autopsie, autopsie mooy confirmer mort naturelle, autopsie mooy confirmer ne peut-être dee bi dafa am lu ko waral, lu ko sooke. Donc mënoo ñëw rek ne xool nañu néew bi nii nu mu tëddee nii daal, yaakaar nañu daal mort naturelle la. Loolu wax fa dëgg neex yàlla si gune goo xam ne ñu ngay laam-laamee ne dafa xaru wala xaruwul. Loolu rek doyoon na sëkk ngir ñu def autopsie.
Vraiment mooy dëgg.
Loolu rek waroon na doy sëkk, rawatina ndeyam bi ko jur ne xamul dara ci mbir mi. Mu ngi doon xaar ñu def autopsie. Yaa ji am na droit, droit am la.
Donc affaire Abdoulaye Diop boobu aussi mënta woon ñàkk ñu wax ko, waaye tam mënul ñàkk ñu ñëwaat ci Lissa Tine.
Eh waa Lissa fu mu toll?
Lissa ba tey feeñul.
Ba léegi.
Te ñoom ñi nga xam ne ñoo def association doon dimbali baayu Lissa, nee nañ ba tey xamul ndax jëkkër ja mi ngi prison am déet. Am na avocat boo xam ne moo leen di jàppale ci mbir bi, te avocat boobu buñ koy woo du leen jël.
Ah.
Bu dee avocat bi ñuy dégg maître Assane Dioma Ndiaye mën a indi leeral ci mbir mi, mu woonu andil nu affaire Lissa Tine fu mu toll. Parce que nee nañ ñoom ba tey gëmuñu ne jëkkër jañ ko jiiñ mi ngi ca prison ba. Gëmuñu ko, amuñ ci benn information.
Waa ji dañ ko yoxal.
Jàppoon nañ ko, mais ba tey amuñu information ci fu mu ne, ban kaso.
Prison boo la déet.
Mais téye ko aussi te waxul benn aveu.
Doy na waar.
Amul sens.
Bu yàggee tamit waaw.
Waaw.
Doy na waar.
Ñoom la ñu bëgg a xam mooy Lissa Tine fu mu ne.
Ah waa Lissa tamit moom sin fa xul ba nu.
Non, vraiment Sénégal il faut ñu def bruit ci Lissa Tine.
Non, te et puis kaaw Lissa bi tamit dafa yéeme de.
Il faut ñu def bruit ci Lissa. Il faut ñu def bruit.
Yow dem nga génnaatoo. Te léegi kenn gisul néew, kenn gisul Lissa, kenn gisul dara.
Doy na waar de.
Fii nit dafee mën a seey.
Ah déedéet.
Xanaa néew sax buñ la gasee suul bu yàggee nag ba balaa ngay seey sa yax di seey sax xanaa au moins.
Dëgg yàlla.
Dina def diir.
Daal dëkk bi tamit ni muy réeree tamit yéeme na de.
Mais nag foofu am na réer yoo xam ne Am na réer yoo xam ne.
nañ gas kër ga.
Am na
Te lépp amoon nañ say info foofu dañ ko karole karolage bu bees lu nekk ñu wax ko fi. Mais ba léegi dara mënul génn.
Am na réer yoo xam ne parents yi dañ ci def, am na ci responsabilité de. Ndax am na barki démb suñu benn dëkkandoo boo xam doom ji dafa réer. Bi ñu ko waxee mu ne sam papa ma bëggoon dóor moo tax ma daw une semaine xale bi dem.
Fugue la.
Donc faaw nag ñu bàyyi xel loolu. Donc.
C'est que parents
une semaine mu dem.
Parents lycée yi lu ñu mën ñu ngi koy def.
Voilà, donc.
Fu nekk dugg nañ fa. Wax bu nekk wax nañ ko.
Donc kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Parents lycée yi lu nekk def nañ ko, ñu ngi koy def pour seen doom feeñ. Ñoom bu ñu gisoon ñu xam ne néew lañu gis waaye dara.
Yàlla na ko yàlla ñett.
Yàlla na ko yàlla
Lii sa daal yàlla na ko yàlla ñett.
Incha allah ay ca mbay.
Ci wax Macky si Malick Sylla tuuti ma ne Macky Sylla de, Malick Sylla mi dafa réer la ci ab taxi saagam nag téléphone am nga ca biir téléphone portable am ak nag banque téléphonique ma xam naa li ñuy chargé téléphone yi. Ay dàll Adidas ak ay lunettes ak yeneen ci ay objet nee nañ mi ngi ca biir. Nee nañ ku gis saag boobee nag, saagu Malick Sylla moomee, nga andi ko fii ci D-Média wala nga woote ci 78 603 95 77, 78 603 95 77. Cheikh Tine taximan la, nee na dañu fàtte ci ab taxi am, benn client la jël mu fàtte ci taxi bi benn valise. Nee na mi ngi jëlee client bi sa HLM Grand Yoff andi ko ay yóbbu ko AIBD, xam naa da doon voyage. Donc client boobee di te mu jëloon Cheikh Tine mi taximan bi nga na nga woote ci 77 525 47 87, 77 525 47 87, 77 525 47 87. May ñu ngi may envoyé sànq nag, ndeysaan, sunu xale, sunu rakk ji nga xam ne moom moo faatoon mat naa léegi un an, Aïda Thiombane, ndeysaan, xale bu ndaw, borom salon, amul jëkkalam dara. Ndeysaan, Aïda Thiombane, ñu koy fàttaliku mat un an muy faatu nga xam ne ni yëngaloon na Tëngéej gi yëpp, ndeysaan. Ñu koy des di fàttaliku ba léegi. Sànq rek jaw teral waajur mu koy envoyé.
Ñu ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, ñu koy ñaanal baax. Omar Cheveux, jaajëf waay, ñu koy nuyu baax. Lamine valorisation également, ñu koy nuyu.
Lamine, maa ngi lay nuyu.
Mamadou Gillaay Sandaga, ma koy nuyu baax.
Lamine, gisaguma La sama affaire bi de.
Jabel Seck, borom Zac Mbao, ñu koy nuyu bu baax. Waaye sama xet looy ree yow kii.
Mantu daf may faj.
Kii Mamadou.
Wala mu bërëxal ci suuf.
Lamine valorisation.
Sama rakk la.
Lam ma defaral rafet na.
Sama rakk la.
Laa lay chofal kofem, ñu ngi koy nuyu bu baax moom it. Man xaar ko de seen jotaay bi.
Laalay maa ngi lay nuyu.
Seen waxtaan bi ngeen war a waxtaan si waxtaane ko.
Laala maam dama ko war a dalal fii, dalal ko am jom.
Waaw, ci 8 mars bi faw laal la fa.
Fii ci Sen TV, incha Allah.
Waaw.
Su ma paree lii rek nañ ci jokkoo.
Ngeen di jokkoo lool, ngeen gérer lool.
Borom Kofem.
Waaw, jigéen ju man góor.
Waaw, jigéenu Mambay.
Sama jigéen la, sama jigéen, loolu biti la fanaan.
Loolu moom bitti la fanaan.
Démb dégg naa arama nga ñoom de mi ngi woon biir kilaan. Yaa moom mën na ne fépp lay dem.
C'est que nag C'est que nag maa ngi moom xulóowaat nañu ci saasi.
Te baa nga septième gaar. Ah, lu waral loolu? Ñun suñu yoon nekk si xool foofa na bu ci dugg de.
Moom de fu ne lay dem.
Fi mu ne de alaxam laa koy woowee.
Réew
ci xuloo bi de.
Eh, dégg naa daa dem def coalition.
Ak kan?
Tey sama yaram neexul géy, am nga chance. Moo ko waa yeeweek. Kii Mimi Touré.
Waaw, Yewwi ak Mimi Touré.
Waaw.
Naan président Macky Sall non. ci Troisième mandat bi.
Troisième mandat.
Yàgg na ko wax.
Géey, tey dama laa talul nag.
Tey taloo ko, moo tax da ngay bàyyi ba suba.
Dama laa talul te weekend bi yëpp maa ngi yow neexoo.
Non, non au troisième mandat yàgg na ko def.
Da nga koy écho. Xeex bi da nga koy écho.
Non, dama koy maam bay suba fàttali ma xeex bi de. Maam bay.
Foofu la wax ju yàgg.
Écho.
Mbay, fàttali ma suba xeex bi de.
Kon da nga siy cof nii rek nekk ba suba.
Tey ba ngay coalition ak ñeneen moo ko njëkkee fii ba pare.
Te ko yàq na coalition bi sa diggante yéen Mi ngi woon biir Kilaan.
Nga ne fu mu ne?
Biir Kilaan.
Koungheul.
Ak fan?
Koungheul.
Ñaari village de Koungheul kii, village bi nu mu tudd waay, xaar léegi ma génneel la village yi, ñaari tur yu garaaw sax, moom mooy dem fu kenn xamul.
Mbay, yow tamit day tibb tànk, waaye yow yaa ngi tibb ay tànk.
Nii dama koy lijjanti.
Fu ne lay dem de.
Il faut ma xool.
Am nga jot.
Parce que moom il faut nga xool fu muy dugg ak fu muy génn.
Yee, yow man dama ba ma xuloo yàgg na. Jëntiwuma lennam.
Pape Lougué sa Koungheul ak Korki Séeréer.
Ak fan? Korki.
Korki Séeréer.
Korki Séeréer ak Pape Lougué.
Pape
C'est que dëkk yu raar de.
C'est que moom nag au fond fond du Sénégal boo demee.
Am na essence, am na
dëkk yu am ñetti kër dafay dem.
Moom nga foog ne yorul carte.
Fu ne lay dem.
Parfois damay réer fii de, naan dëkk xaw ma lan, mun ma xoolal mi ngi nekk département temps arrondissement, commune bu xaw ma lan ak lan, réew mi la xam.
Fépp la xam.
Daal man xaw ma.
Waa terewul géey, damaa xuloo ak yow nag. Nga ne da nga def coalition ak kan? Yewwi Askan Wi ak kan?
Mimi.
Mimi Touré. Ngeen ni président Macky Sall du fi am troisième mandat.
Waaw, nee na loolu lay xeex.
Kay am nga fit nag.
Nee na foofu nag 130 cases la moo lakk ba jeex.
130.
Kii nee na ma.
Kenn tegu fa tànkam.
Jëkkëru Lisa bi mi ngi ci prison bi, mais du affaire Lisa bi moo ko fa yóbbu.
Ah bon?
Yow mi leeralal ma lu ko fa yóbbu.
Nañ ko ca boole. Na la ko
Mbir mi dafa war a leer de, affaire Lisa bi dafa war a leer de.
Ma nga fa waaye nekkul.
Nee na loolu yóbbu ko fa. Te début bi ban koy jàpp, loolu ko yóbbu woon, loolu la ñu waxoon.
Na ko leeral.
Wañ gaa nga demee.
Nee ko moom mu gëstu parce que loolu suivi la ci kaawu Lisa bi na ca na ñun kaawu Lisa dañoo ñëw.
Non, borom message bi na gën a gëstu mu indil ma ay leeral. Non, gëstul nga indil ma ay leeral léegi tës bi mbay.
Eh.
Kon bàyyi sax nga chapeauté.
Déeduma am na tës yoo am na chapeau yoo xam ne kay joxe rek.
Dafa saaga benn.
Saaga gros.
Non, andi gën a indi ay leeral sëñ bi.
Ah ok. Moom ñoo nga ca Lisa ba léegi.
Maa ngi ca Lisa Tine ba tey. Gën a indi ay leeral. Mbay, tës bi. Xale bu am 15 ans la. Papa yi sax nee na 15 ans bi matul, manqué nay weer.
14 at jàpp 5.
Lu mu def?
Xale ba tur baa màgg mbay, tur bi. Ndeysaan, tur bu màgg la yor.
Moytul ma borom tur yi màgg yooyu.
Tur bu màgg la yor, tur bu rëy.
Moytul ma borom tur yi màgg yooyu.
Wallaay su may chapeauté sax rus naa wax tur bi ak ni mu def xale bi, dama ko rus.
Ku góor wala bu jigéen?
Góor la.
Ay waay.
Mbay, papa ji moo ko yónni boisson.
Menn bi.
Xale bi teg boisson ba, ñu ne ko sa yaay dafa feebar, dafa génn doxantu ji, mu dem wëri yaay ja.
Limonade la jënd.
Xam naa bi muy ñëw dafa tàqalikoo yaay ji ca bopp koñ ba.
Waaw.
Naka la yaay ji egsi tuuti bañ naan boisson desal ko fa ñuy desalee xale bi, ci lañ ne papa ji ñëwal wuyu fee ndax jam nañu diw. Nee naa leen dama rus a wax tur bi ndax tur bu màgg rek wallaahi.
Jam.
Jam nañ diw moomee ci pooj.
Muy yow.
Diggante papa ji bi muy ñëw egg koñ X, boroom tur wi bu màgg bi, ñu def ko lu ñaaw mbay.
Jam.
Jam ca pooj.
Papa ji nee na ba ma ñëwee mi ngi mel ni ku tëdd ci deretam ndax bari.
Waaw.
Xale la, deret ji day tàng foofu noonu.
Xale bi jógul ba tey.
Tàng waaw.
Xale bi.
Jógul ba tey.
Te ci poñ lañ ko dem.
Foofu la faatu.
Wax nga ñetti fan.
Jógul ba tey.
Lu mu tuur ci deret
dafa bari.
Foofu la faatu.
Oh.
Hémorragie bee bari.
Xale bi 15 ans.
Agression.
Problème bi nag mooy loolu.
Ah, kenn xamul lan moo ko jam.
Kenn ba nii kenn mënu la ni la. Lii moo ba nii
Règlement de compte la wala
15 ans.
Ba nii foofu na
15 ans, règlement de compte 15 ans. Léegi amul, kenn xamul.
Doo dégg ba nii looloy tës bi.
Papa ji daal ñëw na fekk nañ ko jam na dee na.
Maanaam ñëw ni papa ji jam nañ sa doom la ci am. Kenn xamul agression la. Kenn xamul xeex la.
Amul témoin.
Kenn xamul lan la. Boo amee témoin waxuñu. Maanaam génn na, jam nañ ko, faatu na, jeex na.
Eh, nañ xool.
Demee nag ba réew mi tollu foofu nag.
Nañ xool.
Il y a problème.
Ku ne war naa tiit.
Non, te problème bu amee bu xësee ba am rek problème la.
Erreur la ndey.
Soo koy wax sax sa yaram day daw.
15 ans jam nañ ko si pooj yow sa doom doom
mu ci deret moo bari.
Waaw, lu mu tuur ci deret moo
nu mu saxee si xol. Yow ñëw rek jam nañ ko dee na point.
Lu mu tuur ci deret moo bari.
Ci deret moo bari.
Jeex na.
Waaye du tuur deret ji sax. Waaye xanaa ki ka jam moom jamul boppam. Tuurul deretu boppam.
Mais léegi ana papa ji moo wax.
Papa ji mooy wax. Ak beneen rakku papam.
Tegu ne du teew ñuy nataal.
Omar Cheba. Tey journée yi dina yàqu de. Dafa metti tës bi.
Oh, tës metti.
Turu xale bi rek war naa tax kenn jomb ko sax xool benn façon.
Oh.
Xaw ma laat di ko faat.
Kii def loolu kay est-ce que sax moom.
Dañ koy yàq, dañ koy yàq gis.
Ah.
Buñ ko teeloon a gis.
Waaw, dafa fekk boobu deret bi bëri.
Te pourtant nee na yàggul de diggante bi. Maanaam diggante bi mu yaay ji di egsee ak biñ naan xale bi jam nañ ko yàggul.
Ah, dafa jox loxo yaay ji.
Foofu.
Loolu moo lay wan nit yàggul a tëdd fa mu tëdd.
La tubaab bi wax garoo nga ko fay defal. Arrêté circulation.
Waaw,
Mais loolu day fekk ko xam.
Ku ko xam waaw, ko xam day xam day def secourisme. Ñooñu def secourisme ñoo koy xam.
Xamuñu ko.
Moo tax secourisme.
Papa ji moom nee na bi mu yegsi moom xale bi faatu na. Ndax nee na jaar na ci tur wi ñetti yoon, tur wu màgg wa.
Oh.
Ñetti yoon wuyuwul sëkk, nee na ci dënnam la sëkk. Ne ko diw mu ne tekk, diw mu ne tekk, ñett mu ne tekk.
Fekk boobu ndeysaan.
Dafa dem na.
Moo tax secourisme war nañu ko jàngal ñu bare bare waaye. Di secourisme nit ñi.
Jam boobu ko faat amul dara lu ko njëkk a def mu doog assommé wala dara.
Loolu foofu nga
Léegi li ngeen war a laaj kay mooy ku ko jam.
Waaw, man loolu laa bëgg laajte. Attends, man mënul yóbbee
Ak lu ko jam ba mu dara di tuuru.
Mais booy bi daa am règlement de compte foofu. Daa am kum fa joteel, mais loolu liggéeyu police la nag. Nga police ci ay indice ak yooyu lay seet.
Papa Papa ji il faut mu expliquer ñu.
Pour topp Waa koñ ba tamit war nañ ko dimbali, gone ga mun na jotee kenn te yow doo ko yëg.
xale bi. Waaw, fréquentation bi ak ban genre koñ la.
Fréquentation.
Ban genre koñ la. Nu koñ yoo xam ne dañ ay yu bëri dafay xew ñu koy nëpp nëppal rek.
Nëpp nëppal, waaw.
Ba faf njombe am. Am ñu fa nekk di dicter seen loi.
Mais xeet bu mel nii moo amoon. Surtout fële sama benn xarit. Rakk ji petit. Xam naa ay 17 ans, 18 ans. Jotee ak benn booy. Booy ba xam nga nan la def, dem jëli fetalu papa ji.
Xoolal.
Fekk xale bi di rootal yaayam ci kii bi, mu dóor tel tel, mais deuxième bal bee ko atteindre.
Oh.
Billaay, noonu la faatoo.
Doo xam lu leen dugg.
Noonu la faatoo.
Doo xam lu dugg xale.
Ci ay borom problème mu yore nga ma xaalis yore.
Ay wecc boo seetee ba sa biir.
Doo xam quoi.
Ci yàlla doo xam.
Xale yi.
Cheikh, ñu déglu.
Cheikh, jox ñu.
Waaw, ndax sëñ Fallou moom demam gi moom nii rek la demee.
Yow yaay bàyyam.
Man maay baayam, Fallou Gueye.
Nan la demee ak seen?
Sëñ Fallou dimanche ñoo bokk ab reer fii ba suur. Biteelu boisson bi ngay gis nii mu tege, maa ko yónni ci bitig bi bi ñu reere ba pare. Fekk yaayam xawoon na sibu. Yaayam ne bi ñuy reer, yaay ji ne ma sama tànk yi daa xaw a nagam. Ma ne ko bu reeree pare da ngay doxantu aw nii ci boori antenne bi. Sëñ Fallou bi mu jëndee biteelu boisson bi tege nii ba ñëw, dama ne papa ana sama yaay? Ma ne ko sa yaay di mu ngi doxantu aw nii ci antenne bi ndax day tàllal ay tànkam. Mu daal di teg biteelu boisson bi dem di dab dem ci yaayam.
Yooyu ban heure la?
Presque ay 11 heures guddeegul, 11 heures si guddi guddeegul. Bi mu demee yaayam da ko ne ana li la sa papa yónni woon? Mu ne ko ni mu ngi ci kër ga. Yaayam ne ko nañ dem nga naan boisson. Mu ne ko yaay ma ñëw. Bi ñëwee ci kër gi nii, tantaam xelu boisson bi, dama ko ni bàyyi leen sëñ Fallou ci bitel bi des waa nga ne la ma ko wàcce leen ma nga ne naanagu ko. Ay 11 heures, 11 heures demi daal la ma benn xale bu dëkk ci koñ bi dikk ni ma ana kuy Papa yi sëñ Fallou, ma ne ko maa ngi nii, mu ne ma nga ne tëdd ca 30 ba dañ koo jam paaka. Lii rek laa ci am. Ba may demee, bi ma jógee fii nag, ànd ak sama goro bu màggal si woon ak sama doom bi nga xamante ne si mooy soxna sama goro boobu, ba ma yeggee fa laa fekk commandant bi bu Ndindi, commandant ñaang.
Nga tiim nii sëñ Fallou?
Ma tiim nii sëñ Fallou.
Noo ko gisee?
Bo ni ma ko fekkee doy na waar lool, ndax dama fekk nu jam ko ci pooj, ci pooj laa fekk mu gaañu ci, maanaam ci deretam la tëdd. Bi ma demee, commandant daanaka moom ma xawtee, xaw na maa daanu ci kaw sëñ Fallou, ndax dënn bi rek dama koo tàpp ñaaroon, ndax góomoon bi ma ne, ndax diggante bi dafa jege.
Maanaam fi la ne, fi la woon la génn faatu na.
Waaw, ak diggante bi mu génne kër gi ak bi ma woon ne ma sëñ Fallou faatu na dafa jege. Ba ma yeggee gëmuma, jam nañ ko sax lañ ma wax, waaye man bi ma yeggee damaa def automatiquement dem ci dënnam, fëgg ko ñetti yoon, waxul sëñ Fallou, sëñ Fallou, sëñ Fallou, yënguwut.
Jam ak jam, jam-jam yi ñaata jam-jam?
Benn la, benn jam-jam la.
Léegi bi nga ko tiimee nag, fekkoo boobu mu faatu wala boobu?
Fekk naa mu dem. Bi ma ko tiimee fekk naa mu dem, ndax ay 5 minutes laa fa def. Commandant bi waaw wax médecin mu dem ci hôpital bi indi darab ñu ko retiré ko. Waaw, ci lañ wooyee sapeur nag, mu daal di ñëw, ñu daal di ko jël yóbbu ko gendarmerie, ñu jóge fa yóbbu ko hôpital. Sëñ Fall, lii rek laa ci am, aw ma ci leneen. Dem gu ma bett, nii rek la demee, sëñ Xaadim.
Ki ko jam xam nañ ko wala xamaguñ ko?
Loolu nag moom dese na maa leer, xamaguma ko. Waaw, jam nañ ko rek lañ ma wax, ma jóg dem. Lépp nu jébbal ko gendarmerie, mu nekk ci loxoy yoon. Ginnaaw ñoom ñooy saytu réew, ñoom ñooy suñu kaaraange. Ñoom rek laay déglu ba xam.
Léegi néew bi anam?
Néew bi nag ci suba lañ ko génnee hôpital, nu ñu koy waxee, Ndaamaatu, yóbbu ko Dakar defi autopsie bi, waaw.
Ba léegi jotu ko résultat yi?
Ci suba lañ dem, jotu ko benn résultat yi, waaw.
Lu ñu la wax bi ngeen demee ci yoon? Du dem nga ci yoon?
Dem naa ci yoon, yoon waxaguma dara, waxaguma dara.
Nee daal ne néew kii, néew bi mi ngi Dakar.
Néew bi ci suba lañ ko yóbbu Dakar laa la wax.
Tey lañ ko soog a yóbbu?
Tey la ci suba gi lañ koy soog a yóbbu Dakar. Sama mag la àndal dem, ndax commandant moo woo ci suba mu ànd ak ñoom dem.
Léegi yow, sëñ Fall mosulaa wax dara wala ku fi ñëw ma ku mas a xulool wala mun la kii mas nañu meroo?
Déedéet, sëñ Fall amul jot. Marché lay jaayee. Boo duggoon marché Ocass tey ji, foofee ñuy dindi tey ji ci boori centre commercial sëñ Fallu, gone yëpp xam nañ ko. Place la fa yor di jaay, ay robe lay jaay ak ay sarbet, place yaayam la nekk. Sëñ Fallu xam loolu liggéey ci laa ko yar ba nii bàyyam fii ma dëkk nii, 4 at, 3 at laa fi amagul, xaw ma ñeent. Wallaahi la hasiim, amu ko fi seet si, amu ko fi seet si ku sama dëkk. Ñu am xamuñu loolu, liggéey lañ xam, waaw.
Bi ngeen ko téemee gisu waruñu la benn mandarga bu wone ni ki ko def lu ñu am ci moom, lu ñu mën a sukkandiku pour mën ko jàpp?
Déedéet, loolu de wanaguñ ma ko, wanaguñ ma ko di wax dëgg yàlla. Waaw, wanaguñ ma ko di wax dëgg yàlla, waaw.
Moom ñaata at la amoon?
Sëñ Fallou 2008 la juddu, 15 ans bi manqué na ay weer, 2008 la juddu, waaw.
Lu mel ni ndax mas a am fi?
Man nag maa ngi koy soog a fekke ci sama kaw la dal, maa ngi koy soog a fekke daa wax dëgg yàlla, waaw.
Kenn yaakaar nga amoon ci moom?
Yaatu na lool, ndax ku am sa taw bu góor mu màgg ba am ay 15 ans, wax dëgg yàlla dañ ko bàyyi xel, dañ ko bàyyi xel, tax sëñ Fallou ah doon gone la waaye jàmbaar la. Sama kër gi li ci ëpp moo koy def. Man gëj naa marché, yaay mee dafa feebaroon, yaay mi dafa feebaroon, ma nekk ci kër gi yor ko. Sëñ Fallou moo yor sama kër, li mu doon doon gone borom jom la. Waaw, dem na nag, waaye yóbbaale na sama ngërëm. Waaw, yóbbaale na sama ngërëm. Maa ngi ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa, sama borom yàlla yërëm ko, teeru ko ci àjjana firdaws yi, boole ko turandoom ak sëriñam, barke Cheikh Modou Kane, sama yaakaar àddina ak alaaxira, waaw.
Ci wàllu yoon loo ci sax?
Ah, wàllu yoon de xanaa mu def lu ci ñu def seen liggéey rek. Waaw, ñu def seen liggéey rek, ndax man dama du man nit kese laa, xawma ci yoon dara. Waaw, lépp ngi ci yoon. Waaw, ñu def seen liggéey rek, moom lu yàlla def baax na, waaw. Waaw, waaye nag ab jaam day nangub dogal, ab jaam day nangub dogal, loolu yàlla dogal. Waaw, nangu nañ ko bu wér.
Loo ciy toftalaat?
Ah, li ma ci taf daal xanaa moom ñaan yàlla yërëm ko te jéggal ko rek. Waaw, loolu rek laa ci mën a def, wax dëgg yàlla, waaw.
Looy kiyaat ci njaboot gi?
Ah, njaboot gi moom xanaa di leen ñaax rek ñu góorgóorlu te muñ, te xam ne bu yàlla suñu borom bu soxlaa moom ab jaam day ñàkk. Wax dëgg yàlla, loolu rek laay ndox, ñu góorgóorlu te muñ rek. Waaw, njaboot gi moom amuma lem lu ndax ñoom ñaari xale yi la fi bàyyi, sëñ Xaadim mais ak magam ki ma tudde sama baay, ñoom ay gone dañuy jàng, amuñu fu ñuy dem, demuñu fenn, loolu rek la.
Fii dafa lëndëm.
Waaw, lamp yi nag bëriwul, lamp yi moom bëriwul, waaye wax dëgg yàlla tam moom daal yàlla daal moo dogal loolu, waaw.
Looy ñaan ci wàllu sécurité bi ngeen ko bàyyi?
Waaw, suñu sañoon nag moom ñu indi fi, ñu am ñu dolli brigade yi ndax sécurité bi doy. Loolu moom ñëpp laa ko bokk ñaanal, ndax nit fu mu nekk bëgg na fa jàmm, bëgg na fa jàmm njabootam. Te bëgg suñu sañoon daal ñu dolli ñu gendarmerie bi fii ci sanc yi, waaw.
Surtout nag lii fi xew.
Surtout lii fi xew mu bañati fi am, waaw. Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf.
Mbir moom li ma ci xam mooy comme noonu mu ko waxee rek, man Cees laa dëkk. Sëñ Fallou magam laa, sunu ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Muy bàyyi ki génn àdduna?
Moom waaw, moom baayam, moom bàyyub xale bii génn àdduna. Waaw, sunu ñaari yaay bokk ndey ak baay. Keroog dimanche ay boori 11h ba daanaka minuit moyen bay bëgg a minuit bëgg a jot tuuti la ma sama mag Balla Gueye, kooku mooy sunu mag ñun ñëpp, moo ma woo xamal ma ni ma sëñ Fallou doomu Fallou Gueye dañ ko agressé ci. Ma ni ko ngani? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ah waa ji sëñ bi loolu yéeme na di. Waa léegi nag mu ne ma ah moom de mel na ni sax daa ñàkk bakkanam. Ma ne ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah loolu de yéeme na. Keroog sax daanaka mën naa nelawuma. Altine ba ma xëyee damaa daal di wut si Touba. Bi ma yëgsee it Daanaka damaa tàggoog sama sago bëccëg googu yëpp. Man nag li nga xam ne moom laa ci am comme bëgg-bëgg mooy ginnaaw lépp ngi ci loxoy yoon, na leer rek. Man daal leer gi mooy sama yitte. Waaw, man daal lu dul leer gi fi mu ne du sama yitte. Waaw, loolu rek laa ci amoon lu ma wax. Man daal leer gi daal mooy ci sama yitte, na leer naññ rek. Ñun daal buñ sañoon xam ki ko def. Waaw, loolu rek lañ ci xam. Waa ji jéggi na dayo, doy na waar lool. Waa ji sëñ bi moom kay dama ne jéggi na dayo, doy na waar lool, métti na lool, wallaahi alxasim métti na. Ba tax na jën yitte rek lañ ci am daal. Ñun askan yëpp daal buñ sañoon na leer, ñun daal leer gi rek lañ soxla. Waaw, man daal fi mu ne.
Am yoon def liggéey.
Waaw, moom kay moom yoon moom am nañ ci ñoom yaakaar. Ndax boobaak léegi mu ne ci seeni loxo, nu fay dem di dem di dem di ñëw di dem di ñëw, daanaka bis bu ne dañuy bëgg a dem di fa yendu ji. Ndax bëgg rek mu leer nañ. Waaw, leer gi daal muy suñu yitte moom ñun daal.
Ngeen foofu bu ngeen fa yendu gis ngeen lu doy seen xel.
Waaw, li doy suñu xol mooy ginnaaw Yàlla dogal na dugg na ci seeni loxo. Tas bis bu nekk nu xëy dem. Te buñ demee ñu ne nu déglu leen nu. Buñ demee ñu ne nu déglu leen nu. Déglu leen nu jooju. Buñ demee ba tey jii di ajjuma, ñu woote fi ne na waajur wi naam ñu ñëw. Ñu ànd ak moom yóbbu ko Dakar. Loolu kay bokk na ci li gën a dal sunum xel. Waaw, autopsie boobu ñu wax. Wuu, ñun am nañ yaakaar ci autopsie bi lool. Waaw, ginnaaw mooy mën a leeral. Am nañ ci yaakaar lool.
Sëñ Fallou, kañ ngeen mujj gis, yow mi nga xam yow magam nga, maanaam baayam bu ndaw nga, ndax yaa ak baayam yéen a bokk yaay ak papa?
Sëñ Fallou, man sama gisee ak moom.
Ngeen mujj waxante yéen ñaar?
Non, kàddu yi moom bariwul, ndax suñu mujjee gisante man ci màggalu njekki naan ci 20 fani maamu koor wii nu weesu. Màggal gi ñuy def njekki naan ci kër Serigne Sam Kane. Fekk na ma fa, nuyu ma. Na ma papa, man ka sëñ Fallou, mu ne waaw, man ka na nga def, mu ne maa ngi, man ka waaw góor, waaw yow ñëw nga. Mu ne waaw, man ka an sa baay, mu ne maa nga fa, man ka waaw góor, lii de moom bu ko bàyyeeti. Loolu la lañ ñu jox, foofu la ñu ciy wax.
Jékki-jékki ni la faatu na.
Waa ji lii rek laa ci amaat kay sëñ bi, moom kay moom yéeme na moom. Lii rek laa ci amaat. Nan daal leer gi rek mooy suñu yitte, na leer rek. Waaw, fi mu ne de li wax ji bari bari, man de jën yitte laa ci am mooy na leer. Waaw, leer gi rek mooy sama yitte.
Yéeme na, doy na waar de.
Adduna ak métit a ànd. Adduna ak métit a yàgg.
Metti na trop trop.
Wax nga dëgg nag, mantu tur waa màgg nag.
Tur waa màgg.
Tur waa màgg de.
Wax nga dëgg nag, tur waa màgg.
Yoon na ko turandoom teeru.
Teeru.
Dana ko teeru de, waaye dana ko niital ka def njombeli de.
Ndeysaan, Assane Fall, wax nga dëgg, waajur bu dal la.
Mooy ku gëm Yàlla.
Gëm Yàlla.
Ku gëm Yàlla.
Waajur bu dal.
Waajur bu gëm Yàlla. Bu nangu dogal.
Bu nangu dogal.
Waajur bu nangu dogal.
Wallaay mbay, bu nangu dogal.
Ni mu ko waxee rek ngay xam
kii moo doon moom, da ngay xam ne sax moom moo doon dëfal ak dalal nit ñi.
Nit ñi, waaw, moo doon defal.
Te pourtant tiis bi si kawam la.
Déggoo mu ne ko sa dernier mot, mu ne ko mooy wax nit ñi rek ñu gëm Yàlla.
Ñu gëm Yàlla.
Waaye man itam lii tam metti na de.
Waa mais baax na.
Metti na lool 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 lool.
Baax na.
Tamit.
Réew mi nit yi am sañ-sañ ci bakkanu jàmbur ak ci bakkanu doomu jàmbur ne duñ ko wàcc.
Ah.
Ngay gor.
Wóoratul de.
Ñaari gor sukk jur la, nga juddu ñetteel leen.
Man de.
Soo xëyee yaa ngi ut loo am di daani sa doole.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy ñëw këf loo am ba pare boole ci faat la. Yenn saa yi duñ sa sàccal dara. Kanamu Fofana moo leen neexul.
Ñu jam la.
Ñu jam Fofana. Te kenn du wax. Ku fi ne.
Tas na yaakaaru ay waajuram de. 15 ans.
Peine de mort rek.
Comme ñoom li ñu wax ni autopsie bi ñu ngi koy dox fii.
Mi ngi ci ligne bi.
Waaw, ñu xool rek.
Ku mu doon, Baye Ale la wala borom daayira bi?
Allo.
Mantu sa xarit la tey.
Baye Ale.
Dara.
Allo, waaw.
Baye Ale.
Jaar na ma leen.
Borom daayira bi.
Waaw, na ngeen def?
Gisuma la ci appel bi de, kër Mantulaay.
Non, ñëw ma kër Mantu, mais ñëwoon naa.
Foo nekkoon?
Ah, yow ma ne la woon bàyyi sama gars yi ñëw jàppale si job bi, nga ne non, jaru ko.
Merci, merci.
Ah.
Baat yow da ngaa appel yow.
Après ma demaat feneen rek.
Ma ne foo nekkoon?
Ah, man de maa ngi woon ci benn gaale bu normal sax. Maa nekkoon ma ne sama gars yi.
Yow de ku la seeti woon yaa ngi woon kii.
Yow da nga am taalibe ci laayeen.
Yaa ngi woon Sali. Yaa sa daayira. Dama woon sa appel ba de.
Non, maa ngi woon.
Wara Lac Rose.
Jàkkaarloo géej kay.
Man kay xam naa pied dans l'eau nga nekkoon. Yow. Baax na, wax ñu foo toll ci circulation bi.
Waaw, yaa ngoon fa la.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic di wéyandi sur la 89.7 présentement. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a jaar Au niveau de l'échangeur plutôt Maguilen Senghor, soit ngeen bay ko du côté de la Foire, wala sax ngeen bay ko du côté de Ngor, foofu la yëpp amul jafe-jafe, mun ngeen fa jaar. Seulement rek ci suufu pont bi mu am quelques ralentissements. Bu dee nag l'échangeur de la Foire, foofu la moom ça circule en pas de camion, ndax ay woto yu bëri ñoo fay transité. Bokk na si ñi nga xam ne ñoo bay ko Jàmmalaay sur la VDN 3, d'autres en provenance du côté de Parcelles Assainies, ñoom ñëpp ñoo fay jaaree. Naka noonu aussi woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté de Patte d'Oie yëg pont bi vers la Foire, tax na ndànk-ndànk ngeen circuler. Bu ngeen dépassé la Foire, mën ngeen di wéy seen circulation sur la VDN pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté cimetière Saint-Lazare. Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a wéy seen circulation sur l'autre sens donc de l'autoroute Seydina Limamou Laye, maanaam ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Patte d'Oie, foofu la aussi woto yi takku nañ lool, tax na ça circule très lentement. Bu dee nag pont de l'émergence, foofu la moom aucune difficulté à signaler, mën ngeen fa jaar. Donc bu ngeen wàccee pont bi aussi mën ngeen tàllal rek pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de Liberté 6 en passant sur l'avenue fi nga xam ne moo nekk sur l'avenue Thiandoum, foofu la aussi aucune difficulté à signaler pour le moment.
Ay te mu ngoog, ñu dem machine ñëwaat.
Des meubles tendance et accessoires stylés adaptés à votre goût, c'est chez Dotache. Venez découvrir nos collections. À Dakar, nous sommes au rond-point Ngor. Appelez-nous au 33 843 40 92 ou sur le 78 384 75 45.
Mettez du Pressé à Orange dans votre verre dès le matin.
Chez Free, c'est la Saint-Valentin durant tout le mois. Et c'est toujours mieux à deux. Achète ton téléphone TCL et bénéficie d'un deuxième avec 50% de réduction. Waouh! Si tu achètes ton TCL 304 à 57 500 francs, tu obtiens pour ta chérie un deuxième à 29 000 francs. Et c'est un pour toi, l'autre pour ta douce moitié. La promo est valable jusqu'au 28 février et sur toute la gamme. Rendez-vous dans toutes nos agences et boutiques. Di Free ci sa mbëggeel.
Waa Sénégal, Expresso buur mu ngi yegg si, jox leen ko sees mu toog. Clap your hands, son excellence is coming. Pour 1000 francs man nga ci oote fu la neex te di nga am connexion 1 giga. Dama ne ku la waxati buur la laaj ko ban façon buur. Sunu offre buur yi moom amul frontière. Am na 7500, am 3500, am na 1500, tey am na 700. Buur lu mu ca yem ca ku ma ca ba max ma jël ak sunu net 200 rek di nga ci am connexion une heure de temps. Gis nga suñu net day def fu ci bëgg a bokk, tapel dièse 111 dièse ak Expresso doon buur ci yow la des.
La FIARA 2023 se tiendra du 2 au 19 mars au CICES, organisée par le CNCR et l'ASPRODEB. Sous la présidence effective de son Excellence, Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Le thème de cette année, les exploitations familiales face aux défis de la souveraineté alimentaire. Venez visiter les expositions, agriculture, élevage, machines agricoles, produits transformés, pêche, environnement, société, services, institutions. Vous êtes jeunes et passionnés, venez visiter la 23e édition de la FIARA du 2 au 19 mars 2023 au CICES. Partenaire, la Banque Agricole, COSEC, CNAS, PADER, AgriJeunes, PUDC, CCIAD, Grand Moulin Dakar, Enema Sanders.
Mettez du Pressé à Orange dans votre verre dès le matin.
Lu neex ak Free, Illimax defatina mëninam ak des offres encore plus généreuses. Léegi jokkoo gën a tina yomb. Avec plus de minutes d'appel tout réseau et plus de gigas de connexion. Cey Free, man moom tàmb naa sama Illimix sama 990 ak 100 minutes d'appel tout réseau, 140 minutes d'appel vers Free et 750 IMO de connexion. Waaw, wax leen ma rek ko am lu dàq lii. Profitez des forfaits Illimax à petit prix au dièse 155 dièse wala boog nga jaar ci sa application My Free di Free ci say Illimax.
Tatat ci suba ba léegi maa ngi bombu kër gi, waaye dara setu ci. Ah, sonn naa daal.
Dimbali ma ngir Yàlla, ngeen toog yéen tamit nag. Boobu ba léegi maa ngi ko benn seen ngeen defaat ni ngeen tamit nag.
Boo bëggee kër gi seet, jëndal Harmonia. Boo bëggee ndab yu seet, wutil Harmonia. Kër yu weex, sa yére di xeeñ neex, ak Harmonia dangay set set.
Tey xeeñ lu neex. Ak Harmonia, sa kër day nes nesi.
Sawaay, dafa mel ni yaa ngi fi te nekkoo fi. Yaa ngi xalaat rek. Sawaay, looy xalaat nii?
Ah, jaaxle rek.
Waa, lu xew?
Dëkk bee métti, affaire yëpp a taxaw.
Mais sawaay, yow xanaa xamoon ni jaaxle amatul? Yéen commerçant yi nekk UNACOIS Jàppo, Ecobank jagleel na leen ay financement yu takku ci événement yi di ñëw, muy Tabaski, di Tamxarit, di Màggal, di Gàmmu, di ouverture des classes, di weeru koor, di Korité. Fii ba fin d'année, bépp xew-xew boo am en tant que commerçant bu bokk UNACOIS Jàppo, Ecobank taxaw na ngir jàppale la. Muy góor wala pour jigéen, muy importateur, GIE, revendeur, fu ngeen mën a nekk ci Sénégal, daw leen Ecobank ñu gunge leen ci xaalis. Xanaa ay wax day jeex, bàyyil xalaat bi. Ecobank, la banque panafricaine.
Des meubles tendances et accessoires stylés adaptés à votre goût, c'est chez Dotache. Venez découvrir nos collections. À Dakar, nous sommes au rond-point Ngor. Appelez-nous au 33 843 40 92 ou sur le 78 384 75 45.
Zik FM.
Mamadou Mbaye Mantou. Mi ngi toll ci 19 at. Mi ngi dëkkoon sa Pikine, dafa réer ay mbokkam, yàgg na nag. Nee nañu képp ku ko gis mën nga woote ci 77 951 94 60, 77 951 94 60, wala nga woote ci 78 172 94 18, 78 172 94 18. Mamadou Mbaye lay wuyoo.
Wis Mamadou Mbaye rek mu jàpp.
Mais te Mantou, kenn xamul fu nit di mucc. Waaw, bu fekkee mag ñi ñooy génne ñu rey leen, xale yi génne ñu sàcc leen wala ñu sàkku leen, fu nit di mucce?
Xam.
Da nga yónni sa doom
Boo toogee si biir kër ñu fekk la fa, rey la fa.
Nga yónni sa doom, du ñëwaat.
Yéeme na.
Am sañ-sañ ci doomu jàmbur ba dee.
Am yaakaar si doom su tukki, tur yi màgg na, mais mu nekkoon yaakaaru waajuram. Jigi moo doon jaay di andi ci kër gi. Tey rey nañ ko nii.
Cheikh. Kati Gueye, maa ngi lay nuyu.
Cheikh de, yow lañ doon wër ci dëkk bi.
Appel bi ah.
Cheikh daal, Cheikh daal.
Yaayee de ragalal de Kati. Nga ne lan yow Cheikh?
Mantu, ku la bàyyi nga tontu ko ci appel bi.
Waaw, da nga ko doon raxas sa kurus gi.
Ba pare xoolal Cheikh, man ma seytaane noonu na maale la.
Maa la raw, na ngeen def?
Sant kay.
Cheikh daal te weex la woote sax tey.
Jàmm laa paix.
Tey damay raxas.
Looy raxas?
Ah, raxasoo ba noppi, mu ñu raxas ak kurus gi.
Waaw, keroog ma doon raxas raxasu kii rek.
Kurus gi. Raxasu kurus gi.
Tey laay raxas. Bàyyi ni ngam jàmm.
Sant rek.
Jàmm rek, Cheikh.
Tey damaa demoon siyaare ji sama sang bi.
Ndeysaan.
Sama papa. Moom laa demoon siyaare ji ci Waalo.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, mi ngi leen di nuyu, mi ngi leen di ñaan.
Ndeysaan.
Ma dem nag tombeek fa suñu imam ratib bi. Suñu imam bi nga xam ne mooy imam ratib bi ay at sax. Wàññeeku nag.
Oh.
Wallaay, suñu papa Baye Bouffal.
Kër Momar Sarr.
Kër Momar Sarr, wallaay. Imam bu Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Mooy suñu imam, moo doon suñu imam foofu de. Wallaay ndeysaan, mag ñi bàyyi ko fa, waaye mu doon mag moo xam ne mag mu doon boole la ndeysaan. Wallaay, dëjëm bi wane na ko nag. Imam la woon boo xam ne musul tànqam lu kenn. Xamul ku am, xamul ku ñàkk. Ku ne ci naqar mu teew, ku ne ci bànneex mu teew. Kenn du ko fa jiitu. Wallaay.
Kon de kër Momar Sarr ñu ngi ci tiis.
Wallahi, ñu ngi ci tiis bu méttee métti. Kër Momar Sarr kii wax dëgg Yàlla, waalo gi yëpp sax na. Waalo gi yëpp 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 yëpp. Wallahi lazim.
Xam nga waalo nag benn lañ.
Wallahi benn lañ, benn Waaye dëjëm gi nag wane na ko.
lañ de.
Ndax kilifa la.
Ndax mi ngi génn àdduna 5 heures du matin. Bi ñu faj julee fajar noonu ba noppi lañu ko tàgge. Waaye mën naa ni ñu doon xaar koor bi ba timis. Nit ñaa ngi taxaw di ko xaar. Bi ñu julee timis ba pare lañ ko.
Ah, mbaadu fii la faatu?
Ci Thiès la faatu.
Ah, Thiès.
Thiès.
Ñëpp taxaw.
Waaye mbooloo ma ko topp. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Amiin, amiin, amiin.
Nit dund na ay at tamul mbooloom. Waaye li ko may nag mooy baaxam. Mag sama papa nag ay xarit lañu woon. Man heure bu ma daan egg si kër Momar Sarr, bu may taxaw, ñoom ñaar laa daan fekk si buntu kër gi ñu toog di waxtaan. Fa la bu julee tàkkusaan fa lay toog di waxtaan ak góor gi ba timis. Mu doog a dem jiite ci timis, bu paree ñibbi këram. Tey jii mën naa ni secret yi mu xam ci sama papa tey jii amul mbindeef mu ko xam. Wallahi lazim. Yal na Yàlla xare ko aljana.
Loolooy
Ngeen ñaanal ko baax a baax a baax imam bu Fall.
Bu Fall.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm, xaar ko aljana.
Imam bu Fall.
Xaar ko aljana yi.
Papa ju baax la dëgg Yàlla.
Ñu ngi koy jaale waa kër Momar Sarr, waa Waalo yëpp. Wallaay ndeysaan.
Yal na ko Yàlla xaare aljana ndaw si.
Mooy yoon.
Attee ko ci yërmandeem te jéggal ko.
Yow lépp loo nekk lu ne dañ koy bokk ak yow. Waaye mantu fu ñuy jeexalee pour tëj. Parce que ku ñëw tës ku ne. Xaj na ne solution
Solution
Solution nga bëgg.
Te tamit bëgg taxawaay. Mais police wala gendarmerie ak procureur war nañ taxaw ci dossier bi tamit. Parce que ana yow, ana man, demal jëndi boisson, ñëw seeti sa yaay, dikk ñëw ñu ne la xale bi faatu na. Loolu il faudrait que procureur ubbi ci ab l'enquête.
Waru yombee.
Ànd ceeg policiers yi ñu xool, def ay investigation ci koñ ba, ñan la doon fréquenté, est-ce que amu fa woon kenn ku mu jotee.
Parce que mënta ñàkk témoin.
Mënul ñàkk, mënta ñàkk
ñu remonté yu fii. Papa ji gëm na Yàlla lool. Waaye dafa war procureur.
Droit gune gi la sax.
Faatoo mu ubbi ci ab l'enquête pour
Kan moo njëkk a gis xale bi biñ ko biñ ko blessé?
xale bi, ki ñëw Alerté.
Waaw.
Ku ñëw alerté.
Ki ñëw alerté ak yooyu yëpp.
Kooku fu mu doon dem ba gis ko?
War nañ ci ubbi enquête pour mu leer.
Bi mu koy gis, ñan ñoo ko tiim?
Parce que tamit di faat nit ñi noonu tamit di bàyyi dafa
Ubbiwaale ko ci gone ga nekk Thiès it.
Ah, ma baax na.
Bébé na, bébé
Parce que xanaa xamoo dañuy def du lu ne weng.
Du mujj fenn.
Fenn.
Mujj fenn.
Ku ne da ngay ñeme def.
C'est ça.
Ba pare fa la ñuy tënkee. Peine de mort il faut mu dellu si ci
Ku faat ñu faat.
Ku faat ñu faat.
Parce que ni nga amee pour dund bay faat doomu aadama continuer di dund, mais kooku tam dafa am pour dund. Buñ fi defoon peine de mort ba léegi
Mën na dissuader ñu bari
jeex na bu yàgg.
Dinañ arrêté loolu. Mais xoolal ma 100 francs nga rey nit, 100 nga rey nit.
Wala neexoo.
Yoreel ma sama xaalis ba di la fayeeku nga rey ma. Ah, sa wujju ñuy wujjee ñu ñaar. nga jël sama doom dem rey.
Nga rey doom ji. Bokkuñu parti politique fi wax.
Peine de mort, peine de mort dong moo fi
Ba suba ak jàmm incha Allah.
Ba suba ak jàmm incha Allah.
Suba incha Allah.
Yow jàmbaar nga woon ci ngoon gi ni Moustapha Diagne.
Muñal Bougane Gueye, muñal. Yàlla ko mu narta fay du la xëyloo. Muñal président, muñal. Yàlla ko mu narta fay du la xëyloo. Muñal góoru madame Thiam, muñal. Dëggu gi nga dëggu, gëm sa bopp moo leen déranger. Sénégal, Sénégal yàgg na feeñal jàmbaar ki mujjee ñëw, ñëpp am ci moom yaakaar. Kooku mooy président Bougane Gueye. Lu ni fàng kenn du ko jeex. Lu baax li ngay def ci réew mi ñëpp la leer. Ku deful waxul lu ñaaw kenn mënu koo xeex. Yàlla moo la setal ni ak leer. Xeex ak ku Yàlla faral kenn du ca jëlee ndam. Lu mu yàgg-yàgg dangay mujj sa ngeem. Ku mel ni Bougane Gueye sag la ci réew mi. Buñ ko déggoon feneen fu dul fii seeti ko. Muñal Bougane Gueye, muñal. Yàlla ku mu narta fay du la xëyloo. Muñal président, muñal. Dëggu gi nga dëggu, gëm sa bopp moo leen déranger. Sa démb rafet na lool, sa tey ñaawul. Lii ñu la fay leble woo ko. Nit koo xam ni waxi démbam mooy waxi teyam, boo ko denkee sam réew doo ko réccu. Bi nga juddoo judduwul mu ñëw romb la, du yow du moom, pour Yàlla la. Li nga wut ci ay at moom mu am ko ci weer.
Loolu warul tax foo toll di ko xeex. Yàlla bu lay dara jaal da koy booleeg ay nattoom. Ku weddi li xoolal ci yonent Yàlla Yusufa, bañ ko dugalee ca teen ba, ba mu génnee moo jiite réew ma. Intérêt boppam taxu koo jóg, ndax buur bi Yàlla teral na ko. Am kilifa am na solo te yow ñàkkoo ko. Buñ la déggoon feneen fu dul fii seeti la. Guru madam Caam Caam. Yàlla moo la tànn ci biir gaañi, def la ci biir xol yee. Nit dina jiitu ba yàgg mu des gannaaw. Dénk la am réew taxu nga moom ko. Làqu doom duma doom dafa ñaaw, dafa war a jeex ci réew mi. Ni ko Yàlla def ku mu déranger, bu yaboo nga waaje génn réew mi. Ni ko Yàlla def ku mu déranger, takkal say bagaas te génn réew mi. Ni ko Yàlla def ku mu déranger, bu yaboo nga waaje génn réew mi. Muñal Bougane Gueye, muñal. Yàlla ku mu nata fay du la xëyloo. Muñal président, muñal. Yàlla ku mu nata fay du la xëy.
Zik FM. Zik FM. Ma radio. Sénégal. Zik FM.
Dieu existe. Et depuis lors, il a tout créé, même la radio. Ne l'oubliez jamais. Zik FM, Dakar.
Yaa ñu ko jaral yow Zik FM. Programme yu neex a neex sans dilemme. Xumbute dagan lool ànd ak système. Jël nañu sa logo def ko suñu emblème. Yëgal ko waa HLM ak waa Jérusalem. Yow yaa bari fem Zik FM. Gis nga boo doon jigéen ma ni la je t'aime. Je t'aime. Bu doon examen am